وإن تعدوا نعمة الله.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ci ndigalu Sëriñ Mountakha Bassirou Mbacké, ci ndigalu Sëriñ Mbacké moom Sëriñ Moustapha May, ci ndigalu Sëriñ Modou Gueye alquran, Sëriñ Mañes Ndiaye njituk alquran, ki bëgg alquran, fonk alquran, jox yitte lool alquran lu karim, mu am mbégte gu yaatu di leen yëgal bésub tari alquran ba muy amal fii ci Touba Jannatul Mahwa. Mu jàpp ko le 5 octobre ci atum 2022 fii ci Touba Jannatul Mahwa. Bés bi nag ñu ngi ko duppee Sëriñ Modou Gueye mi nga xam ne ginnaaw ba mu jàngee alquran ba noppi moo ko taxaw sampal ko daara, moom la ñu tuddee bile bés. Waaye ñu ngi ko dara jaar mbooleem koo xam ne waajur nga ci daara ji, waaye mbooleem koo xam ne jàng ci daara ji ba génn. Bés ba nag ñu ngi ci woo soppay alxuraanu karim yi, waaye waajuru ndongo yi, dëkkandoo yi, am di jàmm yi ak xarit yi, rawatina ñi nga xam ne ñoom ñoo jàngee ci daara ji ba génn. Sëriñ Mañas mi jiite daara Taysiroul Assir nekk fii ci Touba Jannatul Mahwa ñi ngi woo mbokk yëpp, rawatina soppay alxuraanu karim yi, ci bésu tari alxuraan gu mag googu ñu jàpp ko le 5 octobre ci atum 2022. Ren nag nekk 13e édition, mu di ko amal ngir yëkkatiwaat daraja alxuraanu karim, waaye nag wanewaat liggéey bu set bu sell bi nga xam ne mi ngi koy def ci xale yi jàngee ci daara Taysiroul Assir. Mbokk yi, bés baa ngi noonu, ñu ngi ci sàkku teewaay jullit yëpp.
إن الإنسان لظلوم كفار.